Soxor, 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 soxor. Ca Yàlla, Fatima nekk kër magam ji nga xam ne mooy Aysata. Ginnaaw bu xew-xew yu bari doxee digganteem ak seen rakku yaay bi génn àdduna foofu ca Murtani, Fatima daldi soppi dundam, tourner la page ngir fas yéene dund foofa ca Ndakaaru, kër ga nga xam ne mooy kër magam di Aysata. Noonu nag mu tàmbali ay jikkoom yu ñaaw ak siisam ak soxoram di ko wan kii nga xam ne mooy mbindaan mi liggéey ci kër gi, di jànq bi daan dooleem. Ndax jànq bi kat dafa nekk ku déggoo ak Aysata lool. Mu seetlu loolu, remarqué loolu. Noona la tàmbali di ko xatal ak di ko bundu xatal. Noonu nag bi nga xamee ne jànq bi dem na ba sonn ci fitna yi nga xam ne kooka di Fatima ma nga ko koy teg, dafa daal di wax ak ki nga xam ne mooy magam di Aysata, daal di ne ko: "Ah, man day soxna Aysata, soxla woon naa la." Aysata ne ko: "Mbaa jàmm la?" Mu ne ko: "Jàmm la, mbirum sa rakk Fatima." Mu ne ko: "Fatima sama rakk?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Waaw, waxal, maa ngi lay dégg." Mu ne ko: "Dey danga ma indi ci kër gi, def naa fi diir, mën naa ne bi nga sëy sëy ba am 2 weer jàpp 3 weer nga ma andi ci kër gi ma fiy liggéeyee. Kër gi nag miin naa ko lool, te fas naa yéene liggéeyal la ba Yàlla heure bi mu dogal ma war a tàqali ko ak yow, te duma am ak yow benn problème. Waaye nag bi fi sa rakk si ñëwee ba tey, bis bi mu fi ñëwee ba ci ëllëg sa, daanaka ci laa commencé di seetlu ay provocation yu may def. Su ma fekkee ci waañ wi soxla dara loo xam ne man maa ko yor, du ma ko laaj, day ñëw rek jël ko ci anam bu ñàkk teggin. Waaye loolu yëpp doyul. Démb daf ma fekk ci waañ bi may togg, mu ne automatiquement naa arrêté sama togg, moom mu àggali ko. Ma ne ko: "Luy loolu? Parce que man togg naa ba li ma desee bareetul." Waaye foofa dafa tàmbalee di ma wax: "Ndax xam nga ma man la kan? Man maay rakku Aysata mi nga xam ne moo la fi andi, mooy sa kilifa, cër bi nga jox nga koy jox." Tàmbali nag di ma menacer. Dama ree rek noppi nag, du ma ko tontu, ndax jox naa la cër, xam naa ne aussi sa rakk la. Waaye nag bëgguma nga dégg ñu ñuy coow man ak moom, wala nga gis beneen doxalin ci sama doxalin te fekk moom moo ma tooñ, ngay jàpp ne man maa sikk wala dara." Noonu Aysata ne: "Bettu ma woon, xamoon naa ne Fatima dina am ak problème kenn ci kër gi. Waaye yow bul jaaxle, demal continuer sa liggéey. Suy wax ak yow bu ko tontu, bu ko faale. Maa ngi nii dinaa ko waxtaan ak moom." Noonu nag ki nga xam ne mooy Aysata, comme jotam bariwul, dafa yor doom bu ndaw, boole ko di góorgóorlu ci liggéeyam, bëggul bàyyi place bi, muy dem ak a ñëw. Léegoo léeg sax mu ànd ak ki nga xam ne mooy Fatima. Waaye bi mu yëgee xew-xew boobu, dafa daldi woo Fatima. Bi mu matee 2 fan, mu woo ko ngir waxtaan ak moom. Daldi ne ko: "Yow, jànq bi kalaame na ma ak yow." Fatima ne ko: "Ah bon?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Lu mu wax?" Mu ne ko: "Nee da nga koy provoqué. Yow, jànq bi lan la jotee ak yow ba nga koy provoqué? Kii nga xam ne man maa ko andi ci kër gi, man maa doon wut jànq bañ boole ma ak moom, bi ma sëy sëyee nekk fi ba léegi moo may jàppale. Kon ana lan mooy problème bi dox sa diggante ak moom ba nga koy nekk di ko indil ay problème ak di ko tappaas? Lu xew?" Fatima daal di ne: "Lim la wax rek nga dégg te gëm ko, waaye man jotewu ma ak moom dara. Dama ko fekkoon muy togg, ma ne ko bàyyil ma jàppale la àggali togg bi, waaye mu tontu ma tontu bu ñàkk kersa, ma itam ma gis sama bopp, loolu kese la." Noonu nag ki nga xam ne moom mooy Aïssata di mag gi daal di ne ko: "Lu jëm ci mbirum togg, fóot ak liggéeyu kër gi yépp, jéggal naa la ci. Man maa la waxoon nga di ko jàppale, jéggal naa la ko. Léegi man nga rester sa coin, nga nekk sa néeg. Loo soxla loo xam ne ma nga ca waañ ba te moom moo ko yor, soo ko mënta laaj, ñëwal nga laaj ma ko. Te nag jàpp naa ne Fatima, yow war ngaa mën a maslaa ak jànq bi, ndax bokkoo leen ndey, bokkoo leen bàyyi, bokkoo leen sax famille, kon jotewu leen dara. Ni ma am ak moom jàmm, war nga ko mën a am ak moom jàmm vraiment." Noonu Fatima daal dina ko: "Baax na, dégg naa li nga wax.
De toute façon moom yaa moom sa kër, loo décidé rek man ci lay ànd. Aysata nag daal di koy xoolaat ne ko: "Yaa moom sa kër mooy lan? Façon wax yi kañ nga ko tàmbali di wax?" Fatima ne ko: "Ah, dinaa ko wax kat Aysata, ndax dëgg la sama mag nga nag, dama laa war a jox cër, waaye li nga may conditionné ak di ma ko teg ci ay charte ak ay conditions dafa bari trop. Ma jàpp ne xëy na li ma nekk sa kër moo tax, waaye amaana bañ dëkkee ñun ñaar nekk bokk benn kër, conditions yu métti yi daaw ma ko teg." Aysata daal di koy xool ba mu yàgg, ay rey jàpp ko, xamul lu mu koy tontu. Mu ne ko: "Baax na, dégg naa li nga wax, baax na, mën ngaa dellu sa yitte." Noonu Aysata nag daal di tàmbali gis boppam, waaye nag ànd ak loolu yëpp mu noppi rek bañ a wax dara, ndax jàpp na ne ak lu mën a xew Fatima rakkab la, moom moo ko war a tane. Te nag moom Aysata day koo xam ne du demee ak demi mesure, suy jël dara wala muy dugg ci dara daf ciy dugg ba jeex tàkk. Looloo taxoon mu jàpp ne rek war na mën a comprendre rakkam ji, war a mën a bàyyee xel ay doxalinam, dund ak moom ba li mu bëgg ci moom mu am ko, ndax nag xamul nu mu koy def ndax rakkam la. Noonu ñuy dund ci kër gi benn, ñaar, ñett, ñeent ba 5 weer. 5 weer yoo xam ne chaque jour Aysata di gis lu ko naqari ci rakkam Fatima. 5 weer yoo xam ne Fatima du toog benn place, dafay jaabante ci dëkk bi comme min na taxawaalu ak tambaambalu ci mbedd mi, tàmbali di duggante ak dëkkandoo yi, mel ni bukki bi màttoon Wuli Mata màttaat na Aysata. Waaw, ndax dëkkandoo yi ki nga xam ne ñoom ñooy Aysata xamaluñu Aysata daara, ndax Aysata duggul ci kenn. Aysata daal dafa mel ni copie collé Wuli Mata la woon. Moom bu ñëwee liggéey, heure wàcc mu wàcc, koñ ba ko fa am xew yëgal ko mu jaar fa, yëkkati alalam jox la, lépp lu baax ak lu rafet mu seq ko ñoom. Waaye nag bokkut ci ndawtal, bokkut ci mbootaay, bokkut ci mbaxal, bokkul ci dara. Moom daal lépp lu ñu organiser loo xam ne du farata du ca bokk, loo xam ne nag farata la wala lu rafet la wala social la dana ci dugal loxoom, wala weeru koor ñuy def conférence wala dara mu ñëw ànd ak ñoom ca loola. Waaye bépp yëngu-yëngu boo xam ne Yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko, te itam puukareem àdduna ak daje di jëw ak dugg ci mbiru jàmbur ak problème mu jàmbur daf koy daw, ndax la mu géntoon ca yaayam ak xew-xew yaayam, gént ga mu géntoon ak digganteem ak Yaasin mooma, loola daf koo jox leçon bu rëy. Waaye loolu itam taxoon na waa koñ ba ñenn ñenn ca ñoom am lu ñu ko ëmbal ci seen xol, ndax lii Sénégal mooy Mauritanie rek, mooy Gambie, mooy Guinée Bissau, mooy yeneen réew yi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique de l'Ouest bi. Boo xoolee benn dundin ak benn culture daanaka la ñu am. Loolu nag dafay wane ne nit ñi ñoo bëgg loolu, ñoo bëgg koo xam ne dañuy xam say mbir, xam say programme ak sa nekkin. Waaye bu ñu lay gis ngay avancer te xam luñ la dara, day jafe lool ñu mën laa bëgg à 100%. Ba tax na ba ñu gisee nag rakkam ju mu bokkal ndey ak baay topp ci moom, ñëw ca koñ ba dëkk fa, waaye ubbeeku lool nag, di ñëw ci nit ñi, di waxtaan ak ñoom, di kaf di ree. Taxoon na nag ñu bari ci nit ñi tàmbali am xemmemteef ak cofeel ci jaxasoo ak ki nga xam ne moom mooy Fatima. Noonu nag la mbir yi demee woon. Fatima ci fréquentation yi, tey bu demee kër diw, bu ëllëgee mu dem kër ka ca des. Nit ñi nag ne ko: "Ah, yow de soxna si, yow ku baax nga, yow de moom yaa gën a ubbeeku sa mag bi. Sa mag bi nag nit ku baax la, waaye nag duggul ci kenn, moom bu nuyoo nit ñi romb jàll. Bu ñu amee suñu yenn programme sax yëgal ko ko du ñëw. Moom daal ku xewle ngénte wala céet wala yoo xam ne daal xëy na lu mu ñàkk la dana ñëw, mais yi ci des yëpp daanaka daal la Yàlla xam doy na. Moom daal grande dame la ñuy jaay." Noona Fatima di leen wax ne leen: "Ah, kooku moom noonu la ko Yàlla bindee, moom habitude boobu la am, waaye man moom vraiment nii lañ ma yaree. Fu ma nekk bu fa ay nit nekkee damay dem di saafonteeg ñoom, ndax nit nit ay garabam." Façon wax boobu lay wax, nit ñi gëm ko ci moom, jàpp ko ci moom, di duggante ak di jaxasoog moom. Waaye ci diiru 5 weer boobu nag la Fatima amee ñaari xale yu jigéen yoo xam ne ay moroomam leen yu nekk ci koñ ba, mu di leen fréquenté, di waxtaan ak ñoom.
Waxtaan yi lu ñuy gën a dem di gën a xóot, di dugg ci mbirum jigéen, ba ci nag ñi nga xam ne ñoom ñooy xaritam yooyu di naan ko: "Ah, sa mag bi day ku am chance, ku am wërsëg la, ndax jëkkër ji mu am jëkkëru njëkkante la, malgré taar bi ko sunu borom may, waaye nekk na koo xam ne ku responsable la, te itam nag borom alal la, lépp lu ñu war ci góor moo ngi ci moom. Vraiment couple bi daal moom dama leen sax ñee." Waaye Fatima bu déggee ñu wax loolu rek, day mel ni xol bi day tàng, daf naan leen: "Ah, ñaanal leen ma rek, man de dinaa am jëkkër bu gën bi sama mag bi am, ndax sama mag bi ëppalewu ma daara, lu ne ci moom benn rek fukkam moo ci man." Noona àndandooram yooyee di ko jay ak di ko ree, naan ko: "Waaw kay, li nga wax moom gëm nañ ko, ndax yow ni ñu la gisee moom xam nañ ne moom doo moroomu sa mag bi. Sa mag bi baax na lool, waaye dafa xaw a yambare, daanaka tubaab bu ñuul la, waaye yow moom da nga bëri affaire, bëri dugg-dugg ak génn-génn, xam nañ ne doo moroomam." Kàddu yi doon na tax Fatima di bëgg a dominer Aïssata mi magam ci kanamu nit ñi. Kàddu yi taxoon na nag ki nga xam ne mooy Fatima di bàyyi xel jëkkëru Aïssata bii nga xam ne mooy jëkkëru magam di Omar Diop. Waaye ci diir boobu ci la Omar Diop daal di ñëwee Sénégal, ginnaaw bu mu amaatee 5 weer fa nga xam ne mooy Allemagne. Li mu ñëwaatee vacances nag war fee def 3 weer, maanaam 3 mois. Noonu bi Omar ñëwee am mbégte lool ci ni mu fekkee këram, jabaram, rakku jabaram ak doomam bu ndaw bii di papa, muy doomu Aïssata bi, ak itam seen jànq bi, ñépp ñoo ngi woon ci jàmm. Waaye mu am yéene ju rafet ci diggante soxnaam sii di Aïssata ak rakkam Fatima, ngir ñoom ñaar ñu bañati am benn jafe-jafe, ndax li mu doon seetlu mooy ñoom ñaar ak déggoo dafa desoon a am seen diggante ba mu fay waaj a jógee, ba mu fay bëgg a jógee. Kon bu ñëwaatee ak yi nga xam ne doon na ko seetlu ci seen diggante yépp, bëgg na lépp jeex, bëgg na daal jàmm am ci famille bi. Ba tax na nag yoonam bi dafa indi ay sérité, lu ci mel ni ay yére ak jumtukaay, maanaam téléphone yoo xam ne yu cher la, jox soxnaam sii di Aïchata, waaye itam jox rakk soxnaam sii di Fatima. Ginnaaw boo xamee ne Aïssata moo ko xelal borom këram ne ko: "Damaa bëgg sama yoon bi, lépp loo ma jëndal na nga ci jëndal sama rakk, ndax bëgg naa xëy na as gor soo ko defalee teraanga mën na am mu soppi ci ay jikkoom loo xam ne moo ngi woon ci moom te safaan la woon. Dama bëgg ñu soppi xar kanam ak moom ci lépp lu rafet ak lu baax suñu diggante ak moom, ndax amaana yu bari yu koy naqari ak détails yu bari yu muy nekk dana ci génn." Waaye Omar Diop noonu la doxalee mbir yi. Waaye teewul nag bi ñu nekkee ci kër gi, ki nga xam ne moom mooy Fatima su génnee ak xaritam yooyu di ànd ak ñoom di dox, dafay waxtaan ak ñoom ci nekkinu ki nga xam ne moom mooy Omar Diop, ne leen: "Waaw, ñëw na de, waaye de cette fois-ci téléphone bu rafet la ma jëndal ak ay yére yu taaru lool." Ñoom itam ñu naan ko: "Ah, yow kat waa ji daa mel nii ni mu bëggee sa mag gi noonu la la bëggee." Loola nag nangu ko woon dégg ci boppam, ndax deful woon loolu ci xelam. Ne leen: "Eh, bàyyi leen li ngeen wax, kooku nag ak lu mën a xew sama jëkkëru mag la nag." Ñu ne ko: "Ah, yow itam neexoo bañ di jigéen nga di, macha Allah, ku la gis dana la bëgg." Mooy leen: "Ba ci lan? Ba ci rakku jabaram bu bokk ak moom ndey ak baay? Loolu xanaa Omar warul def loolu ci xelam." Xale yi ne ko: "Ah, en tout cas daal fii àdduna la moom, da ngay dof dof rek, waaye li ñuy wax yaa ñu ko gën a xam." Noonu mu ne leen: "Déedéet, bàyyi leen li ngeen wax, bàyyi leen li ngeen wax, loolu moom mënuma koo dégg." Ñu ne ko: "Kon baax na." Waaye Fatima moom day ree rek noppi, du wax dara, waaye li ci xelam ak xolam moom ak Yàlla rek ñoo ko xam, ndax nit nag mënoo koo jàng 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 ba xam dëgg-dëgg li ne ci xelam ak xolam tànk génnewu ko. Kenn rek moo ko mën a xam, muy Yàlla mi ko bind. Noonu nag Fatima changé stratégie ci nekkinam ci kër ga.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. Waaw, ndax léegi dafa jox cër magam lool mi nga xam ne mooy Aïchata, jox cër itam boroom këru magam bi nga xam ne mooy Omar, bëgg itam seen doom jooju nga xam ne mooy Papa, bëgg lool. Léeg-léeg xale bi buy jooy, yaay ji di def ay activité, moom Fatima mooy jël xale bi foog ko, di ko nax ak di ko bambaane. Waaye loolu du jaaxal kenn, ndax loolu mooy li war a am, ndax doomu magam bu mu bokkal ndey ak baay la, te doom ji kon doomam la. Rafetal ay doxalinam ak ay waxinam ci kër gi, kàddu yu rafet rek lay yëkkati jëmale ko ci magam jooju. Ba ki nga xam ne mooy jànq bi itam jaaxle woon na ci changement bi nga xam ne gis na ko ci Fatima. Ba tax na léeg-léeg Fatima day ñëw ci waañ bi, fekk jànq bi togg, mu daal di koy nuyu ci teggin, ne ko: "Diw, na nga def?" Mu ne ko: "Maa ngi fi." Mu ne ko: "Ah, yaa ngi ci waañ bi?" Mu ne ko: "Waaw, maa ngi ci waañ bi de." Mu ne ko: "Ah, mbaa waañ bi tàngul rek?" Di maslaa ak moom, di waxtaan ak moom, ba jànq bi lu nekkoon ci xolam daal di deñ, ubbil ko jëmmam ak kanamam. Mu ne ko: "Te ngaa bàyyi ma jàppale la rek." Mu ne ko: "Ah, bàyyi rek ma bañ laa sonal." Mu ne ko: "Non, bàyyi ma jàppale la." Noonu mu tàmbalee koo jàppale. Léeg-léeg danaan ko: "Ah, su añ bi paree bàyyil ma ma teg, tey moom man maa bëgg a àggali añ bi, teg añ bi, def lépp." Jànq bi ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Garaawul, bàyyil rek, xam nga rek man jigéen laa te yàgg-yàgg damay sëy, kon warumaa toog rek di xoole, war naa jàng." Jànq bi ne ko: "Loolu moom dëgg la, ndax lii sama yaay daf ma ko daan wax." Daal di génn bàyyee ko waañ bi. Fatima nag léegi am na sens di dugg ci waañ bi di togg, waaye su toggee ba noppi day yekk, def li muy def lépp, daal di ñëw taaj añ bi ci kanamu ki nga xam ne mooy Omar Diop ak Aysata mi magam. Noonu Aysata day kontaan lool bu gisee rakkam ji di góorgóorlu di ko jàppale ci kër gi, daal di ne: "Ah, waaye tey day sama rakk bi moo dugg ci waañ bi, ah, macha Allah, jàmbaar la." Noonu jëkkër ji Omar kontaan ne ko: "Ah, Fatima kay, macha Allah, moom dafa mus a jàmbaare, da nga koo yeb rek, waaye yow dàqu ko, gënoo ko jàmbaare." Noonu Fatima day kontaan. Waaye ci loolu itam jànq bi daal di ne: "Waaw, Fatima day añ bi daanaka lépp moo ko togg, moo def lépp." Ndax ñoom itam bëgg nañ mbaax ak njëkk gi mu leen di wan, ñu delloo ko ko. Bu ñu lekkee añ ba neex, ñëpp daal di koy jaajëfal moom Fatima. Waaye du ca yam, danaan: "Xaar leen, maa ngi ñëw," indi ay fruits. Niki noonu mu dressé fruits yi ba mu mucc ayib lool, boole ci def ataaya, waxtaan yu neex, jàmm am ci kër gi. Omar Diop xolam day sedd lool ci àjjana gi nga xam ne gis na ko biir këram. Waaye Aysata itam am na mbégte lool ci rakkam ji ni muy doxee. Noonu nag Fatima nekk ci loolu, kër gi jàmm di fi am, amuñu woon benn jafe-jafe. Benn dimanche boo xam ne jànq bi warul xëy si, ndax dimanche jànq bi di ko liggéey, Aysata daf koy noppal. Waaye Fatima dafa obligé dimanche yépp mu yor liggéeyu kër gi lépp di ko liggéey. Aysata sax day bëgg teel a wàcc dimanche ngir mën a jàppale Fatima. Waaye cette fois ci Fatima dane ko: "Tey liggéeyal ba sa heure wàcc jot. Heure bi nga xam ne moom ngay wàcc mooy 18 heures, ndax njaay dafa métti, yombul. Bu ko defee bu heure añ jotee, dinaa fexe tibb añ andi la ko sa place, comme sa place ak kër gi sorewul."
Léegi nag man lépp lu war ci kër gi danaa ko def. Aysata daal di kontaan lool, am mbégte ci loolu nga xam ne rakkam ji di Fatima wax na ko. Te dimanche ba bu ñu xëyee, lépp loo xam ne lu ñu waroon def la, ki nga xam ne mooy Fatima def na ko. Ba añ jotee, mu yëbbul magam ji añ, ñëw taaj moom ak ki nga xam ne mooy Omar Diop ñoo bokkoon di añ. Waaye ci añ bi moo ngi daggal Omar Diop, di ko tegal, di waxtaan ak moom, ubbil ko jëmmam ngir xemmeem loo ko jëmmam. Bu ñu demee ba añ nag, ba dara desut lu dul chaise noppalu, Omar Diop dafa tëdd néegam ji dallu, jékki-jékki Fatima daal dina jamax agsi. Bi Fatima agsee nag, mu tiit ndax anam bi mu gisee Fatima ak colka gi mu col. Mu gis Fatima taxaw jàkkaarloog moom, jëm si ci moom ngir bëgg a mel ni kuy foo ak moom. Allahu akbar! Noonu Omar Diop nag daal di tiit, àddunam yépp daal di tukki. Mu ne: "Waaw, lii lan la?" Ndeysaan. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 12 bi, ñu jox leen di daje épisode 13 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.